Question bu am importance, dañoo gis Amadou Diop Carter daal di rejoindre ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck et apparemment yéen a bokkoon langue gi, te gis nañu discours bi nga xamante ni moom la yóbbaale ci parti bu Idrissa Seck, mu nekk ak mbetteel ci ñenn ñi. Est-ce que lu ngeen xaarandi woon la?
Bon, ku mel ni man xaar naa loolu, parce que problème bi mooy ca bañuy ma wax la fan la Diop Carter tàmbalee. Dañoo bokkoon nekk F24, comme F24 kii yaatu la, 180 et quelques mouvements. Nee na ñu gisoon ñun ñëpp bu ñu waxee ne dañuy jàppale Ousmane Sonko, comme ni gars yi war a wàccee faj mbir mi kii wuñ ko. Ñu mel ni man dañoo jàppoon ne loolu war nañ kii. Moom mu woo ma ci loolu ne dañoo gis ne Ousmane Sonko dese nañ koo jàppale. Comme man damay jàppale Ousmane Sonko, ma fekk ko ci loolu. Ñu ñëw nekk ba nga xam ne war nañu mat lu mu néew néew, ñi ngi woon ci 20, maanaam 45 la woon, mais la woon, mais gars yi actif wuñ. Mais bi ñu mujjee daal recensé affaire, ñi ngi woon ci 27 yoo xam ne ñoo actif nekk ci. Bi ñu waxtaanee ba juboo, ñu daal di am benn membre Pastef, il s'appelle Birame Khoudia Lo, mu ñëw yéeg ci groupe bi, jox ñu ay garantie ci ne Ousmane Sonko nee na demee dana yebal wala gën après demee dana yebal kii nu mu tuddati, Ayib Daffé ak moom, parce que moom mooy secrétaire général adjoint, moo toppoon ci Diomaye avant ñuy dindi ndombay tànk Diomaye. Jamono boobu la. Boobu ñu ngi barricadé Ousmane, mu ne ma danañ ñëw ñu rencontré ñu. Léegi man bi muy waa daaneel ci laa yéeg quoi, parce que dama demoon sport. Bi ma waxee ne ki doon wax léegi, ñu ne ma Birame Khoudia Lo la. Fekk ñun amoon nañ débat bu ñu seq ñun ak benn apériste ci benn télé Sénégal, déedéet, non non non, s kii moom tuddati waay, Africa 7. Mook waa ji ñuy wax ba mu yegg, mu indi benn kàddu ne ko yaa ma ko waxoon ci suuf. Ma dugg ci débat bi, ma ne ko sëñ bi, ma ne ko yow li nga def gar mi du ko def, loo waxanteeg nit ki ci suuf, yéen ñaar la ci suuf, amoo pour di ko yëkkati, yow yaa tooñ. Parce que man dafa am jikko yoo xam bu ko nit defee rek dama lay xeeb après, man ceddo laa. Léegi nag bi ma déggee loolu ci moom, ma ne waa suñu coalition bi, ma ne leen attention, ki ngeen jëlee ci moom mënut a wax loo xam ne danaa ko gëm mu mel ni dëgg la, parce que man yenn yi ku ko def danaa séentu ne mën ngaa def leneen. Nañ ci teey. Gars yi dégluwuñ ma. Le lendemain mu ñëw ne non, waa Pastef bi ma waxee ak ñoom nee nañ daal faaw ñu xaar, parce que jamono yi gars yi nag commencé mer, waa Pastef dañoo siis, dañuy yàpp nangam na affaire yooyu. Ma ne leen ñun dañoo tooñ suñu bopp, ñun ñu fekk benn nit ku ñëw wax leen rek ngeen gëm, te gis nga bi mu leen waxee, waxoon naa leen lii, ñun bu leen yàkkamti, nañ dem def li ñu war a def, mais bu ñu gaawantu kii. Comme Diop Carter moom da yii yëpp doon na ko planifier, parce que moom parti politique la yor bu ñuy tuddee Doxal Sénégal. Ñu waxoon ne ñun Ousmane Sonko la ñuy jàppale, mooy suñ candidat. Moom mu daal ne wala ak ñenn daal ne bu ñu demee ba Ousmane demut, nañ fal kenn ku nekk ci suñ biir. Biñ waxee loolu, ma ne leen déedéet, suñ demee ba Ousmane demut dañuy toogaat waxtaanaat, mais décision bi ngeen di wax mënuñ ko jël fii. Après ñu keneen wax loolu, ñu bari ñu ànd ci loolu, maanaam loolu mooy li nekk ci suñu sart, contrairement ak fen yi mu fen ci kanamu Idriss Seck. Léegi ñu dem doxal ba benn jamono bi Ousmane Sonko, ñun ñu xëy investir Ousmane Sonko le 13 juillet. Le 14 juillet waa Pastef waroon na investir Ousmane Sonko Géejawaay ak Géejawaay waa stade Amadou Barry. Préfet gàntal ko. Ousmane Sonko ci àjjuma ji ci guddi mu def benn déclaration digal ne bu kenn génn, waaye nañ def mbir mi concert de casserole. Bi muy tëj mu ne am na sax coalition boo xam ne investir nañ ma déjà ci sax luñ mu yëgalul woon, waaye maa ngi leen di sant di leen gërëm. Teg ci daal di recommander waa Pastef pour ñu gis ñu ñëw. Fekk jamono boobu biñ defee nga xam ne booba Birame Khoudia ak loolu mu defoon yëpp, après waa ji ñun ut nañu ay kii ba yegg ci Jibi Gueye Ndiaye. Jibi Gueye Ndiaye moo jotale Ousmane Sonko ci téléphone Jibi Gueye Ndiaye, ci la Ousmane waxee ak Diop Carter, mu wax ñu lim ko wax ba pare sant ñu. Ah, ñu continuer di doxal. Waa Pastef ñëw war ñu rencontrer, ñu ne dañuy dem ci salle sàngam wala suñ siège lañ koy defee wala yooyu. Ñu ne non, siège bi waruñ ko faa defee parce que instant bi comme siège bi dafa am benn kii tem bu ko gaa yi xamee tem ñu commencé comme ku yoot du nangam ak nangam. Ah, ñu daal ne Ma ne leen am na benn salle bu ñuy wax Yuma, restaurant Yuma bi nekk Amitié, 100 000 bi gën a mag salle bi, am na 50 000, 30 000 sax yaakaar naa am na. Léegi nañ ko jël. Waa ji daal di dem tuuti, daal may daal di dugg ci groupe bi ne ñu dem na ci restaurant bi, mais nee nañ ko salle bi gën a tuuti 200 000, te ma xam ne day fen. Man lu naa salle ba man. Ah, ñu doxal ba mu yàgg mu ne këram, ndekete li mu bëgg a yóbbu këram yëpp affaire bi. Mais ñu dem benn ngoon, ñu yegg këram. Ah, biñ toogee ñoom Birame Souleye ñëw, Abbas Fall, El Malick Ndiaye ak secrétaire Sonko bi, ñu ñëw tàmbali di wax. Xam nga Abbas Fall daa xaw a naqari deret, daal na yéen dafa am lu ñu war a lijjanti balaa dara xew. Fekk laata boobu nag, li tax man ma gën a jël sama dogu ci kii bi, dañuy doon waaj bi ñu leen Sonko waxee nañ ñu gis affaire bi xaw a yéex. Ma dajeek ay dafe ci conférence de presse wu FRAPP bu ñoom Guy Marius doon def. Mu seen Biram woo ko, daal may woo ma ñëw. Mu ne Biram ñii laa la doon wax. Biram ne ko kon Saa Wolof daa bokk ci coalition boobu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kii fu mu bokk, fu mu nekk ñeme nañ fa. Xam nga loolu dafa diis. Léegi nag bi liy am amee ba ñu gisante kër waa ji, ba Abbas Fall yëkkati ne dafa am audio yu mu doon gis lu war a loolu. Ma ne ko ah Abbas Fall, man de audio yi jàpp naa ne it bu dee tooñ nañ it yéen yéen a tooñ. Mu ne ma ci naka lañ tooñee? Ma ne ko yéen ngeen am ku mel ni Birame Souleye, ngeen faloon ko secrétaire général adjoint. Même bi ngeen di jëlee secrétaire général bi ngeen tekki ndomba tànkam muy Joomaay, dindi woole wala bu boobu wala moom boog jàpp na ne dañu ba fu mu dem loolu la fay demee. Journaliste bu ko invité danaa maay secrétaire général adjoint. Kon bu mënee jël engagement ci yéen, ku mu ko jëlal engagement day jàpp ne dafa engagé waa Pastef. Kon yéen a tooñ. Bon, ñu daal di gindikonte ak yooyu di wax. Bi ñuy waxtaanee ba juboo tënk, ñuy jóg, ñu commencé nar a jël photo. Abbas nañu ak ñoom Biram nañu daal suñ sañoon photo du am, wala sax kon bu dee photo am na mën nañ leen ko may, mais da ngeen koy garder pour seen bopp parce que xat-xat yi ñu toll. Ñu nangu ci loolu tënkante. Mais le lendemain rek waa ji woo ma: non Abbas Fall daf maa woo, dafa réew daa nii nangam nangam. Ah su kiyee ma ne ko loo def? Mu expliqué ba ne photo ma publier benn. Ma ne ko mais kon yaa tooñ, ñun ñoo tooñ. Te nit bu tooñee da ngay nangoo wax. Te man Abbas Fall wax na lii nangam nangam. Mu ne ma non, dafa am suñ beneen membre boo xam ne Pastef la gën a jege parce que xaw ma nan Modou Gueye ci marière Sénégal yi la jiite bu Pastef. Ah moom moo jël affaire doo ko àkki ma publier ci laa gis après man ma publier. Ma ne ko ak lu mën a am comme ñoo wax suñu ay kàddu gor. Man ceddo laa daal ne du ñu publier, kon waroo woon a publier. Après ma woo Abbas Fall parce que benn lay pàkk la. Ma woo ko, mu ne ma seen waajooju jubut te pour ñu liggéey ak yéen waa ji mënatul leen a jiite wala mu nekk ci seen kii ñun ñuy defatee ak yéen dara. Bi ma ñëwee ñu réunion, ma wax gars yi virtuel parce que vice président bi mi ngi Paris, ma koy nuyu président Ibnu. Ma ne ko lii ma ñoom Abbas Fall wax de ñun ñoo tooñ. Léegi nag li ñu war a def mooy nañu liggéey ba nga xam ne def benn commission nangam boo xam ne danañu mën a wax waa Pastef bu juboo te Jóob moom mu dakkalandi ba ñu lijjanti lii. Ibnu ne wax nga dëgg de ko Jóob, foog ñu teg benn genre comité, benn groupe boo xam ne yow doo ci bokk. Ñu dox lu ñu jubóole entre ñun waa Pastef ba mu normal ñu ñëw. En tout cas lu ñuy wax moom dañuy wax ba nga continuer di nekk président wala nangam. Man nag d'accord moom mu pare jiite ñu. Ah ñu waxtaanee noonu, mais bi mu demee ba xam ne waa Pastef jàpp nañ fi jàpp, mu commencé di yàq seen der ba naan waa Pastef bi waa Pastef waree parrainer, mu ne waa Pastef dañuy dóor kuy war a parrainer Sonko bay boo nga parrainer ñun ñoo mën a fal Sonko di def yooyu quoi. Bi ma ñëwee ma gis audio bi, ma ne ko yow nan ngay mën a defee benn audio defaat beneen di publier? Mu ne ah dimanche boobu ma wax ko. Léegi pour mu wan ma ne dafa am waa Pastef yu koy xeex, mu ne Jibi Gueye Ndiaye sax woo na Ousmane Sonko ba nee na ñu continuer ak ñun, daal di jël audio enregistrement mu enregistré Jibi Gueye Ndiaye di ko woo, mu enregistré Jibi Gueye Ndiaye daal ñu koy tegal. Kay ma mel ni nag koo xam ne mënatuma téye sama bopp. Ma ne ko yow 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 musiba nga. Yow woote bi nga woo Jibril gisuma ko fenn foo ko waxee ne ko maa ngi lay enregistré. Beneen bi mooy yow li nga wax waxoo ko dëgg gi, maam waxoo ko ñun liñ def ba ñàkk ànd teg li nga def sax laay wax, mais dama naan liñ def pour même bu Jibi doon plaider ci kanam Ousmane Sonko wala muy wax ak waa Pastef dina mën a sóoraale loolu ba xam lu muy wax ak ñoom. Mais bu ñëwoon sax di leen attaquer après ñoom seen parti mën na faa joxe manque confiance am wala ñu joteeg Jibi. Ma ne ko yow li nga def nit du ko, nit ku baax du ko def. Yow matoo njiit. Yow man damay wax que ne yow nañ la dindi ñu tegaat keneen jiital parce que moom moo ñu da ngaa jiite woon kii bi mais da nga woo du yow. Ah ci noonu Mu daal ne ma non yow kii ma da xam ne day kii, ma ne leen bis ni ki tey banaa. Mu daal may menacé, boo bàyyee nag boo génnee ba tudd mouvement bi nangam, ma ne ko t'inquiète, rus ñi fi nekk, maa dàq xeex, maa dàq xuloo, man naa fi toog ak yow di la ko jox. Loo wax ma dindi, mais par respect pour ñeneen ñi moo tax ma retiré wu. Bi ma retiré wu, cinq personnes topp ma, ñun sept mouvement, sama mouvement bi ma bokk ak ñeneen ñu topp ñu, bàyyi leen ñoom 20 ya fa nekk ya fa des. Ah, ñoom ñu doxal parce que moom dafa bëggoon a nekk candidat, peut-être looloo tax gars yi ne fa. Ñu dem ba yegg si moom jàllul parrainage wala quelque chose comme ça, mu xëy ne leen day dem ci Iddi. Ci PDS la leen njëkk a wax, PDS gàntal, nga Yàlla dogal ñu recalé leen ñoom it. Mu ne day dem ci Iddi, gars yi ne ko ñun Idrissa Seck, am ñu ne ko wóoluwuñ ko. Mu ne leen kon nañ voté. Xam nga comme moom parti politique am te Yàllaa dimbale sax, man ci moom laa déggee li xale yi Pastef yi daan wax te daawuma ko, daawuma neex, mu naan naaw, ñu naan naaw feq du bëgg Sonko, du ànd ak Sonko. Ma way kii, mais ci waajooju la ma li booy yi daan wax, ci laa ko xamee, ci laa ko nangoo boobu. Léegi ñoom ñeent, ñoom 20 ñu des fa, 20 mouvement ak parti politique. Bi ñu waxee ne day dem ci Idrissa Seck, gars yi nag ne ko ñun Idrissa Seck doy, ñii ne Boubacar Camara, ñii ne Idrissa Seck. 11 yi bi ñu dépouillé, maa ngi ko audio boo xam ne moom ci boppam ku bokk ci moom nangu carrément ne kooku, parce que wax day tungoom seede, nangu carrément ne maanaam moom moo ko moom, ñoom acté nañ, mi ngi nii, il s'appelle Dacosta. Parce que xam nga jamono dafa naqari. Te faaw ñuy sóoraale. Voilà.
Bonsoir la team, comment vous allez? Vous allez bien?
Kii ci
Yéen ñëpp yaa ngi si jàmm. Donc comme noonu ñu ko gisee, ah, 9 voix pour Idi, 11 pour Boubacar. Donc ça s'est joué à peu, hein, ça s'est joué à peu. Nañ ko reconnaître. Donc je félicite vraiment ñu gagné et wax leen que vraiment j'espère que c'est la bonne. Donc man, pour ma part, je pense que damay quitter groupe bi parce que comme nu mu leen ko waxee, je suis fidèle à Doxal et gis ngeen Doxal, bon, porter son choix sur Idrissa Seck. Donc si discipline de parti bi laay topp. Donc il faut vraiment, je pense que il faut que ma démissionner et que voilà quoi, ma suivre vraiment suñu parti lu mu wax, parce que tamit dans la vie toujours il faut tamit nga xam sa leader, topp sa leader, quelle qu'en soit décision yi, même bu nekk après di nga ko contester à l'intérieur ou autre, mais vraiment il faut nga topp discipline de parti. Donc man lu ma am pour wax ak yéen mooy vraiment j'ai été heureux d'être dans le groupe et tout. Donc c'était cool, c'était cool, en tout cas c'était cool. Maintenant je pense que job bi mën na commencer si parti bu nekk. Donc.
Xam nga.
J'ai pas les mots. En tout cas, je vous souhaite le meilleur et que.
Voilà, xam nga lii koo xam ne ci kiyam la nekk, partem, moom moo doon diriger vote bi. Man booba nekkuma fa. Léegi ñoom bi ñu defee lii, ci la ma kilifa gi ki toppoon ci moom te nga xam ne moom la ko ñëpp rusee, te man bi may génn it wax naa ko muy Ibnu, ma ne ko président, mu ne ma ne ko xam naa ne da ngaa bëgg a defar te kii mënatoo koo defar rek waa Pastef, waaye leen rek laa lay dénk comme banaa. Mu ne ma ne ko sa xaalis bul ko ci def, wala bala nga ko cee def na nga ko xool xoolaat ko. Kooku nag moo ma woo. Xam nga kon nee naa la ñoom 11 yi Boubacar Camara lañ gisoon, ñeneen ñi gis kee 20 yi jeex. Ñun sept coalition yi ci des, sept mouvement yi ci des, ñun banañ ba waroon a dem Lacoste. Man ba nga xam ne bi ma bindee waa Lacoste, jante mi ngi ko doon examiner ak ñeneen, mais teewul daf ne ma saa yu Lacoste di kii daf ma doon invité, même bu ma ñëwee sax ci présidium bi la may teg, ànd ak sax même bokkuguma ci ñoom. Mais comme yi xew ci yu beeme nii, ku ne mën laa filtrer, moo taxoon waa Lacoste ñoom ñu xatal seen affaire yi, da nga leen koy nangul parce que ci Ousmane laa bokk rek, ku nekk mën nañ cee infiltrer, comme li ñu dal même ci F24 dal nañu. Mais bi may bind ba waa Lacoste, ci la ma président Ibnu woo ne ma ñun dey daa mel ni yay nga ñu wala yay ngeen ñu, suñu kii bi daal biñ kiyee waaj daf ñu bëggoon a yóbbu ci Iddi, ñu bañ. Léegi li ëpp ci gars yi dañoo wax ne Boubacar Camara. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ah, ma ne ko gis nga réew mi fi ñu jëm, Boubacar Camara woo keneenoo ñëpp a ci yem. Nit ñi ci boppam ñoo yegg ci mouvance bëgg a soppi. Lu Boubacar yor ci kiyam fa la ko nit ñi di romb, ñëw leen wàcc daanoo ci gën a gaaw. Comme ci Ousmane lañ ñu woo woon Te dañoo waxoon ne bu ñu demee ba yi am ñu tax ma ne ko ñëw leen comme ñii fi nekkaat ñun ñu bokk. Dem bokk ak waa Lacoste ak yëpp mbir mi di benn quoi, parce que ñun ñëpp suñ bëgg-bëgg. Mu ne ma léegi bàyyil ma dem wax ak gars yi. Bi mu waxee gars yi nag, ñoom ñëpp ñuy ay nit ñu baax, ne ko ah Saa Wolof day ak loo ko mën a wax ak ñeneen ñi dem ak yooyu. Ànd ak ñun moo bëggoon dem gi ñu dem sax pour ñun a tax. Kon ñun ñii li mu wax it, ñoom li ñu wax it nañu xalaat te bari na ci gars yoo xam ne parce que dañ leen a tegaloon entre Idé ak Boubacar rek. Mais bu ñu leen tegalaatoon Joomaay dina gis ñoo xam ne Joomaay lañ doon teg. Ñun ñëpp nag à l'unanimité ñoom ñu mujj ànd ne Joomaay ñu ñëw jël siwaat ñu, ñun ñu del siwaat ci suñu kii. Biñ delsee même coalition moom moo démissionné, gis nga ko de. Xam nga kon ñoom ñoo démissionné. Mais mën a fenam gi mu demaat ci Idrissa Seck, xam nga lu dagg moromam lay fekk comme ci dóorkat te idée ne woon Abdoulaye da ko ne ko bu la nit tooñee da nga koy jéggi du ma bàyyam, man dama koy jéggi du ma bàyyam Iddi, parce que Iddi moo taxaw fii ne Sénégalais yi digne de confiance, ñoom ñaar ñi ñoo digne de confiance. Parce que ay tappale ku ñu wax nga ne depuis 11 mois maa ngi wax ak Macky Sall. Kon Iddi moom yàgg naa nekk ci dil. Kon kii bu daggee ci ñun comme Sonko naaw feq du ko bëgg. Boo naree ànd ak Sonko foog Yàlla wax wan Sonko nangam nga génn, te boo deeb naaw feq ci naaw feq donc nga mën a demaat ku dem naan Bàkka ak Màkka bëgg ne fi Màkka nekk nangam ak nangam, gisaan nga ko.
Sama discours ci
Fii coalition ñun ñëpp mu jël suñu programme 5G.
Ma leen di nuyu di leen gërëm yéen ñëpp. Maa ngi tudd Amadou Diop Carter, nekk njiitalu coalition Ñun Ñëpp.
Xam nga
Te Ñun Ñëpp daanaka nekk na tur boo xamante ne siiw na Sénégal, ndax ñun ñoo njëkkoon investir Ousmane Sonko jamono ji mu nekkee ci ay tolof tolof ak jafe-jafe.
fen.
Bu leen ñun suñu organisation le 14 juillet, bu ngeen demee xool archive yi, période comme xamaloon nañ ko moom, ça ne veut pas dire que képp ku mu tànn rek mooy Ousmane Sonko. Ginnaaw loolu, ñun ñi nga xamante ne ñu ñooy kilifa yi nga xamante ne ñu ñoo signé charte Ñun Ñëpp, nañu ne woon Ousmane buñ ko éliminé ci présidentielle bi, il va falloir ñu tànn ci opposition bi ki nga xamante ne moo fi ëpp dayoo, ëpp fi taxawaay.
Day fen. Biñ waxee loolu man bokk naa ci ñi ne suñu demee ba Ousmane Sonko tànn keneen dañuy taxaw xoolaat waxtaane waat ko, pas lii mu wax.
Ànd ak
Te yéen jàngkat tubaab yéen ne ce qui se conçoit bien s'annonce
s'annonce clairement.
S'annonce clairement.
clairement et les mots pour le dire arrivent aisément.
Pour le dire arrive aisément.
Il était pas à l'aise donte ne fenkat sax dana dem ma dem ba yàgg dootul teg. Mu yóbbaale suñu kiiw les 5G. Dégg nga ko, gagner le cœur des Sénégalais, gagner les présidentielles ensemble, gagner les législatives, gagner les municipalités et gouverner ensemble. Moom mu jëlaale programme boobu nga xam ne gars yi yëpp ñun ñoo ko bokkoon tëgg, mu yóbbu ko. Day fen, day dóor. Même waa kër Idriss Seck nañu xam ne kii yu dem ak ñoom déjà lim ne ñi ci des ñëpp daal ne naa ko day fen. Même 20 yooyu fa desoon wax na ko fii, dégg nga ko sànq da ko saa kiy wax léegi nee na déjà 11 pour Boubacar, 9 pour Iddi. Léegi moom mu dem ne Iddi ñëpp ñëw nañ, ñun ñëpp ñëw nañ. Day fen. Te xam na ne day fen.
Ne ko ñëw nañu ànd ak yow Idrissa Seck.
Waa ànd ak yooyu. Léegi yow bu dee yow coalition bi 20 lañ woon, 9 biñ voté 9 ne dañuy ànd ak yow, dañuy ànd ak Iddi, maanaam 9 ne Iddi lañ gis, 11 ne Boubacar Camara lañ gis. Ñu ne majorité bi emporté na ko, ñëpp daal di tënku ne Boubacar Camara la, maanaam kon 20 yëpp tënku nañ ne Boubacar Camara la, pas Iddi, parce que boo tegee soit wu Iddi ak kii teguñu soit Diomaye. Léegi ñooñu daal di taxawaat nekk 19 léegi daal di ñëw seet si set yañ waxaloon, set yooyu ne leen la ñu waxoon ne candidat ne Ousmane Sonko la ñuy topp te Ousmane léegi mooy Diomaye, est-ce que du ngeen ñëw fekk suñu ñun set yi mu gën a yomb? Ñoom it ci seen biir ñoom ñu ne ah gis nañ ne sax ànd ak Diomaye moo gën, ñu ñëwaat ànd ak ñun, maanaam 7 plus 19 yaa ngi am 26. Kon jàppal ne 26 mouvement yooyu yëpp ñi ngi ñëw tey fas yéene ànd ak Lacoste, ñu fas yéene nekk coalition daal di nekk ci Diomaye président. Lii mooy liy dëgg, leneen lu dul lii ay fen la, te lu dul lii mooy Diop Carter na bàyyi fenam yi.
Mais moom daa bëggoon nekk benn pion pour wàññi électorat bu Pastef wala.
Non, ay calcul la. Jàppoon na ne Ousmane Sonko moo am doole. Jàppoon na ne tamit moom parti politique la woon, dana soxla parrainage parce que parti Doxal Sénégal parti la. Te Yàllaa dimbale Sonko sax mënoon naa am bu ñu yegg si woon fii sax ci comme ni mu jëlee crédit bu Amady Daat, président Amady Daat. Noonu mënoon naa jëlaale parti wu doxal kii, parce que ay coalition de parti ñoo ànd ak Sonko, mais ñoo ànd ak ñoo tabbu Diomaye, mais ñooñu tamit ñoo dem kii. Kon ñooñu mënoon nañ cee boole. Te moom mënoon naa def wor yi fii, te bu boobaa bu waroon fii lay gën a metti.
Ngeen a compliqué.
Kon suñ borom dimbale nañu. Comme suñ borom dimbale nañu nag, fenam yi laa bëgg mu dakk. Man li ma dese nag ci opposition bi kenn rek la. Man dafa am ñoo xam ne ñaari nit laa doon rêvé ñu bokk ci coalition Diomaye, muy bàjjen Mimi, Yàlla defal na ma ko. Ñeneen ku ñëwul woon man awuma problème. Ki ci des Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye mon frère, jàmm képp laa la yéene te bañ raar ci loo xam ne lu ñu xewle buñ ma ko waxee ma ñëw. Man Yàlla dafa dogal bi ma tànnee ne Sonko la, Sonko la, mais dafa am ñeneen ñoo xam ne dañ ma sollicité pour ma bokkoon seen parti wala ma ñëwoon seen coalition. Dama leen ne woon nag man tànn naa ba pare. Xam nga man ceddo laa, wax naa la ko ne la même bu Sonko doon daanu du jàll wala kiyam du jàll, man damay ànd ak ñoom daanu. Loolu moo taxoon ma jël loolu. Moo tax ñi ma waxoon ñëpp am na ci ñoo xam ne sax.